Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Boutique Total Kër Xaadim, ginnaaw jafe-jafe yi nga xam ne daloon na ci seen kaw ci jamonoy manifestation yi nga xam ne amoon na fi, ñoo yëgal clients yi nga xam ne safoo nañu bërëb bi ne dooraat nañu seen ay activité, ne bépp produit boo xam ne daa ngeen ko fekk ci bërëb bi jamono ji, lépp daal dina yembaat, rawatina jamonoy sëru ramadaanal mubaarak bi ñuy waajal. Ginnaaw ba ñu leen songe woon ci manifestation yi nga xam ne amoon na fi, saccage bërëb bi, loolu yi ñu rafetlu bu baax solidarité bi nga xam ne jóge na ci askan wi. Cant googi ñu ciy jiital xalif général des mourides Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké Bachir ak mbooleem njabootu ku tedd ki Serigne Touba, ndax bari na ñu fa teg seen tànk ci bërëb boobu. Ginnaaw ba ñu déggee boobi la xew-xew, population bi nekkee ci Touba ak li ko wër, ñoom itam amel nañu leen njukkal. Jamono jii daal ñuy xamle ne lépp daal dina yembaat ci boutique Total Kër Xaadim bi ngeen xam ne fa taxaw temm ci di leen jàppandal produit yi nga xam ne da ngeen ko yittewoo ci bërëb boobu. Bu ngeen ci bëggee ay information yu gën a leer, mun ngeen leen jot ci 33 976 03 39 wala 77 583 17 17 wala 77 899 45 45 wala 76 623 09 50.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amal seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ca xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci sunu président bi nga xam ne moo fi nekk, muy Bassirou Diomaye Faye, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ak premier ministre am bi nga xam ne moo nu tànnal wala moo nu joxoñ wala moo nu tegtal ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mbokk yi, jàpp naa ne moom ci boppam, moom Ousmane Sonko, lim nu ci doon wax ak nim nu ko tànnale woon, ñu ngi tàmbali di gis résultat yi ak li taxoon mu tànn ko ak lim ci gisoon. Mbokk yi, ñu ngi tàmbalee gis yi nga xam ne moom la ñeneen ñi doon wax ci moom, di wax ne waa Pastef ay gone lan yoo xamante ni gëmunu sëriñ Bassirou Diomaye, kenn gisu ko benn émage sëriñ, dafa doyadil kilifa diine yi, génn na fi ñaari yoon tuddut kilifa diine yi, demul ci ñoom, kon ñii ñu doyadil kilifa diine lan. Àgg nañ sax banaa ko bu fi la xawma lan mars ñëwatee, 4x4 yu ñuul yi dinañ dem Tiwaawan wala ñu dem fee. Nga dégg ku mel ni Cheikh Seck, député la te dëkk Ndindi gi, naa koo xamante ni salafiste la, Diomaye salafiste la, gëmul benn sëriñ, gëmul benn nangam. Journaliste yi tàmbali, ku mel ni Amadou Ba, Amadou Sall, nekk avocat te nekkoon ci Ablaye Wade, invité nañ ko fi moom it muy wax wax ju ñaaw ju mel noonu. Ak ñu bare bari ci ñoom, loolu lañ gëmloo woon nit ñi. Am na ci sax ñu àgg ba sos ci sos yoo xamante ni jàpp naa ne loolu buñ ko xaare ëllëg nan ko tuubal fii suñ borom. Ñu wax ne Sëriñ Basiiru, Sëñ Basiiru lañ ko tudde woon, mu soppi tur wi def ci Jaaxeer Fay ngir bëgg a soppi tur wi. Wax ne Sëñ Fàllu Mbàkke moom Sëriñ Basiiru moo doonoon sëriñam. Am na nguur su ko wax su xaw a soo xamante ay waxam sax moom jarul jox itte, waaye moo ne man diw leen ma tudde woon, moom ñu tudde woon ko Sëñ Basiiru, mu jébbalu woon ci Sëñ Fàllu ki dem. Ngóor si sax jarul jox itte, waaye nag comme wax na wax jooju te àdduna di ko weddi, waaye jàpp naa li ma koy digal mooy mu tuub te jégglu Yàlla te xam ne politique jarut yenn yi. Waaye Ñoom liñ doon wax dafa mel ni ak lin ci Ousmane Sonko joxoñ ak ñoom liñ doon wax ne ñoom xam nañ Bassirou Diomaye Diakhar Faye, xamoon nañ ay meloom ba waxaloon nañu ko gëmut ab sëriñ, ñëw na Touba tuddut sëriñ bi wala waxut ñëwut siyaare si, dikkul ci dëkk bi. Yu ci bari ñu wax nu ko daal, loo xamante ni daal da ngay mujj yow da ngay am kersa. Waaye man dëgg-dëgg liñ ci Ousmane waxoon loolu laa tàmbali di gis, moom laa gis. Liñ Ousmane waxoon ne ku mën na yore procès bi la, ku ko mën a doxal la, ku am xam-xam la, bu dee gën sax man damay jàpp ne moom a gën. Loola dafa mel ni moom dafa firndewu démb, tàmbali na cee wane. Ak lu ko jiitu bi ñuy def passage de service bi ca biñ koy élire mu doon président te yóbbu woon ko fële ci kii Abdou Diouf bi, foofa lan tàmbalee gis yaram bu muy tàmbalee wane ci biñ ko ndomee ndombe tànk gi mu nekk koo xamante ni moom dafa gañe. Danoo gis ne Aminata Mbengue Ndiaye, gis nañ ko fii, Aminata Mbengue Ndiaye xam ne ay tànkam taxatut mu sawar, dafa déplacé wu dem ca Aminata Mbengue Ndiaye nuyu ko. Te pourtant bu ko bàyyi woon taxaw fa mu taxaw tamit, lu mu metti metti Aminata dina ñog-ñogi ba fekk ko fa mu ko fekk, waaye mu teggil ko ko dem nuyu ko, wane ko ne ko sama moroomu yaay nga, sama kii nga, kon wàccuwaay wi nga am moom laa lay jox. Bu doon sama waajur a taxaw fii mel nii nga mel, duma ko bàyyi muy ñëw, damay ñëw yow dikk fegg si la. Beneen bi ci desaat, ñu gis imaam bi nga xam ne moom la doon jiite, te imaam boobu moo xutba woon ne gone yi ku ci dee sawara nga jëm, te li ma leen di wax du sama wax, Yàlla la. Imaam boobu di ko nuyu mel ni kuy bëgg daanu, mu jël ko yëkkati ko màggal ko. Mu noppi def discours am, sant imaam ya ne leen li ngeen doon naafila ak yi ngeen doon jiite yéen sëñ daara yi, ndokkeel leen. Ndokkeel googu mu ndokkeel jëmmi chef religieux yi, maanaam ndokkeelu ko sax ñeneen ñi ñuy wax ci bis bu màgg boobu, maanaam population ñi nga xam ne ñoo ko fal, muy population bi nu mu koy waxee, peuple bi sax ndokkeelu leen noonu ci bis bi. Imaam yi yeeg sëñ daara yeeg ñiy jàng alxuraan ak xalifa généraux yi, yooyu la wax. Te ñooñu wax dëgg Yàlla ñu ci bari mën na ni génn nañ seen loxo ci fal gii nu ko fal, peuple bi ñoo ko fal ak Yàlla mi nga xam ne namoon na ko ci asal. Yàlla dogal bi mu ñëwee fii di def mitin fii ci Mbàkke, dafa wax ne amoon nañ yéene ngir dem ca. Loolu lu yàgg la, ca mitin ba la, waaye dañoo wax ne sëriñ bi dafa faatu, xam naa nekk ci ittey jaam yi ak di ñaanal réew mi, moo tax sax mënuñu caa dem, waaye amoon nañ yéene bala noo teg suñ tànk dem siyaare ci ko, waaye ñi ngi koy ñaanal. Wax waxam ju rafet fii. Démb bi mu delsee ñëw ci sëñ bi, leeral na ko ne ko bi ñu ñëwee ci campagne bi sax bëggoon nañoo ñëw fii pour gis la, waaye xam nga jóge mitin ñëw ci yow ak mbooloo mi, mën na li ngay ñaglu ci dëkk bi ak worma ji nga fi sàmmlu mën naa am ñu ñàggi ko. Te loolu lu ko jiitu Ousmane Sonko da ko doon def, bu nu masaan di tëgg bool yeeg yooyu, day wax sëñ Cheikh Thioro ne ko dem leen ca Mbàkke, waaye biir dëkk bi bu leen ci tëggee ay bool ak yooyu, mooy cholestérol yooyu ñu doon def. Mu daal di fay jógee. Ousmane am na benn bis mu jógee ca yoonu Daara wala Ndindi di ab kab la sol, xam nga ñoom bu ñuy campagne daanaka kab la, waaye bi mu jógee Touba rek ci la summi kabam dem, moom Ousmane Sonko. Ku nekk gis na kii bi mu dikkee démb, ay dàllam sa wàccaalewu ko, ci oto bi la ko bàyyi, dox ak tànkam ci suuf. Te moom mooy njiitu réew mi, bu ko neexoon dugg ba ca pied bi ci buntu néeg bi mu soog a summi ay dàllam. Bu ko neexoon sax mën naa dëgg-dëgg mën naa duggaale dàllam te kenn du ko ne doo duggaale say dàll fii, ndax mooy njiitu réew mi. Te ginnaaw policiers yi ak gendarme yi ñooy duggee seeni dàll fu leen neex, moom mi nga xam ne moo leen ilif mën naa duggee dàllam fu ko neex. Waaye ànd ak loolu lépp war ma jën def fi bi mu dikkee tamit, bi muy nuyu sëñ bi, war ma ju mag sëkk la ko jox. Fii nag ci Sénégal dafa am ay tariixa ak ay gëm-gëm ak ku nekk di def lii murid yi di def taqdirul yeddi, di sujjóot ci loxo bi nii di ci barkeelu. Gis nañ ne moom bi mu dikkee dafa fóon loxo bi, te loolu waxuma la fóon loxo sax, waaye fóon tànk sax war nañ koo def. Boo amee mbégte ci say kilifa wala màggal leen, mën ngaa fóon seen tànk sax, mën nga koo fóon. Kon lii ñuy wax ne sujjóot la, du sujjóot. Gis naa salafiste yi di ci profito di wane ne li mu def ak di wane ne sukk gi mu sukk ci kanamu sëñ bi di ko wane nangam. Ñoom nañ téye seen làmmañ ci politique. Politique amuñu ci baas ñoom. Ñoom salafiste yi Ku yaakaar ñu fal la amuñu. Bi tarixa yi di deewoo, ñuy tëj ñenn ñi, ñenn ñi di faatu, ñenn ñi di dee, boobu ñoom kenn jéemu leen a dégg ci politique. Da gaa sax dañ doon gaaruwaale bi leen fi Macky Sall. Ñoom nguur gu ñoom duñ compte gu nguur gu fi toog, dañ lay ragal ba du nangoo wax sax say njuumteeg say sikk. Macky Sall jóge na fan yi deel xool, léegi ñu tàmbali di dal ci kaw Macky Sall. Waaye ñoom bu doon ñoom ak ñooma, député sax mënuñu koo def, mënuñu koo def Macky Sall, mënuñu koo def Bassirou Diomaye mi Ousmane Sonko. Kon mbir mi maandu leen ci ñun ba murit yi ak tarixa yi di jël seeni bakkan di dee ngir procès bi, ñenn ñi di dugg kaso, ñenn ñi di ñàkk liggéey, booba yéen a ngi fi. Bu leen nekk ba doom ji neex a jur, neex a xool, ngeen soog naa ñoo ko moom ak ñun la xaw a jege. Nguur si lii muy def nii taxu leen mu def ko, ku xabdu wala mu sadd kii lu ngeen jàpp ne yéen la ciy fekk si, déedéet. Loolu am na ñoo xam ne ay tarixa ngi fii, boo demee ña seen gii dañ koy def te taxul ñu bokk ak yéen philosophie. Kon toogi leen yéen procès bi moo amu leen dara lu ngeen ci wax, benn acte defu leen ko ci benn acte. Beneen bi ci des, yar bi nga xam ne wane na ko, yar bi nga xam ne wane na bi ko sëriñ bi jox kaamil bi, waxuma la kaamil bi waaye doxin waa ñàkk wormaal wormaal dëkk bi. Bi mu dikkee ci sées bi ñu ko toogal, ku nekk xam na ne mennam moom dong moo ciy toog, mais ci wet gi dafa fegg ba nga xam ne wane ne lii kat man lii laa ci moom, naa jël lii, du ma wane ne ab buur laa, du ma wane ne ay dëngal ay mbagg, damaa war a toog firi samay dara, déedéet. Dafa bokkatu ñëw ba ci bara bi mu bokkatu foofu. Loolu mooy wane yar bi nga xam ne am na ko, yar bi nga xam ne am na ko da koy wane. Bi mu jëlee kàddu yi warmaal gu mu warmaal sëñ bi, nanguwul sax guddal kàddu yi. Kàddu yi mu ko tàmbalee mooy ñaanal ko sàmm Yàlla, sàmm ko Yàlla, yàggal ko fi. Beneen bi mu ci defaat mooy gis ngeen ni ko Yàlla dimbalee, nit la ko xam diine. Moo tax bi mu ñëwee sëñ Muntaxa daa xam ne nit kii, xale bi, diine ak ab yar mi ngi ci moom. Mu gën koo feddali ne ko man kat lii nekk ci yow moom rek laa am fii, awma leneen. Ku ko am sama xarit nga, ku ko am dinaa la doomoo, ku ko am danaa la jàppale. Jël ab der jox ko ne ko lii de ku ne xam na ne jaamu Yàlla lañ ciy def mooy da nga julli. Fu muy jullee ca pale ba, foo mën a dem ne lii nekk sa oto wala nga yóbbaale ko wala fu julli jot nga julli. Boo jullee lan nga war a def? Jàng Alxuraan. Lu mu néew néew nga jàng. Mu ne ko Alxuraan loo ci man mu néew ak a bari dee ko xool, kaamil bii moom lañ fi suñ borom indil. Daal ne ko kurus gii nag booy def say askar mën nga koo ciy def. Xanaa kii wàccoo na ak moom, ñaanal ko nag lii nga nekk nag dina la ci dëgëral. Yaakaar naa ay chef d'état ñëw na fi ba tàyyi te gisuñu kii ko. Beneen bi ci des liñ ci war a xame mooy yéen ñii di tuddoo salafiste ak keneen ku man di doon, sëñ bi nan xam ne ñaar yi ci àdduna ku ko amul rek amoo la la gënal, mooy ab yar ak xam-xam. Ñaar yooyu képp ku ci échec, échec nga. Boo échecee te benn bi sax mën nañ la ko baal. Sunu mag ñi fi nekkoon dañ lay wax ne na li te buñ la daan jox doom dañ lay wax ne la jàng lañ ci bëgg ak ab yar. Su fekkee ñaar yépp mënut a ànd, nan nu ko joxal ab yar te bàyyi njàng mi. Gis nga àdduna dangay wax ne mënta dox ngir jàng, waaye mënta dox ngir ab yar. Ndax lu xam-xam-xam bari bari te yar amul du dox. Te boroom xam-xam yi lin itigee yar, nin développé yar, développé wuñ ko xam-xam. Dana wax ne nit mën naa am xam-xamam, ñu boole ko toroxal ko, gàcceel ko, sàngi suturaam, xawi suturaam. Mais ab yar kenn du ko am ak loo ñàkk-ñàkk xam-xam, kenn du xawi sa sutura, kenn du la jële ci suuf ci kaw di la teg ci suuf, waaye ci suuf lañ lay jële teg la ci kaw. Basiiru lu mu am ab yar a ko ko may. Moo tax liñ ci Ousmane Sonko waxoon lépp gis nañ ko, gis nañ ci yar gi, gis nañ ci teey gi, gis nañ ci dal gi, gis nañ ci xam-xam gi, gis nañ ci diine gi, gis nañ ci gàttu làmmañ ji, gis nañ ci gàttu tàmmañ tànk yi, gis nañ ci koo xamante ni nag ku jub la ba noppi fas yéenee jubal, fas yéenee jubbanti. Yàlla na ko ci Yàlla far. Jàpp naa ne ñii ci des nag, nit ñi, journaliste yi doon wax ak politiciens yi doon wax ak fi ñu toll moom, mbuur na leen balaanum gàcce moo xamante ni ku ci nekk yaa ngi xool fan nga jaar. Ndax di waxal nit mu ne cell, ngay waxal nit mu ne cell, ngay waxal nit mu ne cell, ba tey mu moom réew mi nga tàmbali di wax ba mu xëy ak tam bi mu njëkk a def mu wane ci loo xamante ni li nga doon wax lépp la weddi, li nga doon wax ñàkk war maa réew. Mu ne ko damaa ñëw ngir bala maa génn di dem fenn, dem bitim réew ak yooyu, ma ñëw fii ma tàggu si la ak nga defal ma ñaan.
Kooku bu wormaalut woon kilifa diine, xanaa am na ndey, am na baay, xanaa kon mu ne woon damay dem seeti sama baay. Bu doon nit simple dong la, du président, ndam lu toll ni bu ko amee baayam lay njëkk a seeti wala yaayam. Waaye xam gum xam wàccuwaay yi kilifa diine yi am fii la. Dégg naa ko mel ne Fadal Njaay, bëgguma ko woon a laawaale ci lii sax, waaye ñoom dañoo ñàkk yar ba ñàkk xam-xam. Nee na ñii ñuy tudde ay kilifa diine, xam nga ñoom la jóg seeti, ñu ne ñii ñuy tudde kilifa lan moo leen ko def? Ndax ñoom amul benn sart bu dikk ni leen ni kilifa diine ni leen ñoom ay mbooloo yu dajaloo lan di kii. Ku mag yaay moom ka mag sax mën naa bañ a gën a jub, mën naa bañ a gën a jàng, mën naa gën a bañ a nàngam, waaye teewut moom la ñuy def kilifa diine. Ndax Cheikh Béthio Thioune fu mu nekk fii kilifa diine ku nekk mën a. Waaye yéen Arabie Saoudi gi ngeen gëm te yaakaar ko te di ko sujjoodal di ko barkeelu, Arabie Saoudi ña fa nekk di nekk ne ñooy jiite, ñoo yore amir ba wala ñooy doxal nguur ga, ñooñu ku leen fa teg? Ndax benn famille dong la boo xamante ni kenn raxu leen, ñoom ñooy kii, ñoom ñooy organiser ne ñoo fi nekk. Ndax loolu lislaama leen ko sant? Bu fekkee lislaama leen ko sant, kon lislaama ko sant ñii. Te lislaam li mu sant ñii mooy ab yar. Ñii ku ci mag gën cee jub, gën a yaru mooy jiite. Seydina Abubakar ndax danoo wax ne moo raw bi fi yonent bi jóge, waaye mën nanoo gën màndarga ne moo gënoon a yaru, moo gënoon a jub, moo gën a baax, moo tax mu jiite. Waaye kenn du wax ne moo rawoon. Abubakar moo rawoon ca saxaaba yi, déedéet, duñu wax ne moo rawoon ñëpp. Dañuy wax ne moo leen gën a jub, moo leen gën a bëgg Yàlla, moo leen rawoon, moo leen ëppoon ab yar. Ku ca topp Seydina Omar, ku ca topp ba xulafaawu raasidoon yooyu nekk ca. Kon yéen lii ngeen di wax, yéen da ngeen a jàng te amu leen ab yar. Suñ kilifa gu baax gii ne nga xam ne mooy Sëñ Tuubaa daan wax ne fii ci këram li mu coiffé ak li mu yar nii ak secret bi mu yor ñaar dong la. Ku ko fi jël, jël nga lépp, ku ko fi bàyyi, bàyyi nga lépp. Mooy moom li muy wooteel Yàlla ak li muy liggéey ak li nekk ci këram gi tey secret boo xam ku ko am, am nga yu àdduna ak àllaaxira, mooy ab yar ak i teggin. Ku ko fi wocc nag, wocc nga fi lépp li fi nekkoon. Yéen nag loolu Yàlla da leen ko wërsële, mooy ab yar. Ñàkk ab yar lañ leen xame, moo tax bis bu nekk ci mbedd ngeen di déggee. Basiiru daal liñ ciy teg mooy Yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla mi ko taxawal, Yàlla na ko taxawul boppam. Yàlla mi ko jox nguur gi, Yàlla na ko gouverneel moom, Yàlla na ko Yàlla gouverneel. Te mënta paase mu jubal nit ñi, Yàlla jubal nit ñi, defar xol yi, defar ko kaaraange ba moom lépp loo xamante ni joxoñ na ko ngir bëgg koo def, Yàlla may ko ca ndam. Moo xaritam bii ne nga xam ne moom gor la, goreel na jaam yi, goreeloo na gor yi, muy Ousmane Sonko. Yàlla na leen Yàlla sàmm ba képp ku mas a jiite Sénégal wala ku mas a yor ne ak nguur nga yor, ndam lii ngeen ci am, Yàlla na leen Yàlla defal lu kawe loolu. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.